Bismillahi arrahmani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu del siwaat nin ko baaxoo defe ci laata liggéeyu Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim bi nga xamee ni dafa fees dell ak njariñ. Mu doon téere yoo xam ni def na ko ci làmmiñu arab wu leer, ci waxin wu teey, wu yaru, wu sell, wu neex, te lépp mu toxale ko ci waxtaan yu jëm ci sëñ bi ngir bëgg jullit yépp jariñu ci. Ñu jàlloon ci yenn téere yoo xam ni xañ na xaw na yaatu fu mu àgg. Ñu tàmbali woon garabu Tuuba ba juróom benneel bi génnoon, ñu nekk nag tey ci juróom ñaareel bi. Ñu ngi koy ñaanal moom sëñ Alxaaji Mbàkke liggéey bi nga xam ne da koy def ngir jëmmi liggéeyal ci Sëriñ Tuuba, yal na ko Sëriñ Tuuba nangu, yal nañu ko sunu boroom yàggalal te wéral ko te dëgëral ko te muccal ko. Ñu ngi ci ñaanal it mbooleem ñi nga xam ni dañ koy safoo di ko diglu ak di ko jéem a tisaare ak di ko jàng ak di ko jënd ak mbooleem anam goo xam ni sonne nañ ko ci rek, yal na leen Sëriñ Tuubaa defal tuyaaba ca lu kawe seeni njort, ndax ñëpp dañ koy safoo. Di ñaanal laale it ci biir ñaan googu sunu sëriñ bi nga xamee ni moom it day tisaare xam-xam te téere Sëriñ Alaaji saf ko, mu koy tudd ci biir waxam di ci soññee, muy Sëriñ Abdourahman bu Sëriñ Abdou Khoudous. Ñi ngi koy ñaanal sunu borom liggéeyam bépp yi moom yal na ko Sëriñ Tuubaa nangu te yàggal ko ci sunu kanam, wéral ko, sàmm ko, aar ko sahir ak baatin. Ñu ngi sàkku ñaanam baax it. Di wax mbokk yi ni téere yi ni ko sëñ Abdourahman di soññee lu jara bàyyi xel la, ndax liggéey la boo xam ni ca kanam la, ndax loo xam ni mag ñi dan daa dem ba gànnaar, di dem ba Jolof, di dem fu ne ngir bëgg taataan ca loola. Nit bu mënee toogum néegam di am loola, yaakaar naa tawféex ak ndimbal féetew ko. Kon la cay ngën ngi tawféex muy dégg ga ak topp ga, yal nañ ko Sëriñ Tuubaa tawféexe la. Mu am ndokk yoo xam ni it dañuy sonn ci di ko tisaare, ñoom ñu ngi leen di ñaanal yal na leen Sëriñ Tuubaa nangu loola te gën leen a yaatalal jumtukaay yan koy tisaare te lépp jëmam tax. Njëkk ci mbokk mi nga xam ni mooy Sëriñ Moustapha Thiam ci njaareem, moom it dana sonn ci tisaare gi. Ngir ku bëgg a contacter ak moom, numéro téléphone mi ngi doon 533 30 18, 77 la, 533 30 18. Ngir képp koo xam ni ba tey téere yooyu wala lu aju ci wàllu téere yi moom it am na ci lu mu bëgg a leerlu, sëñ Malick ma nga xamee ni moo nekk ca sëñ Alhaaji, moom it bu jokkoo ak moom bu soobee Yàlla dana ci am ay leeral. Moom it ba tey mën ngaa jokkoo ak moom ci Tigo bi ci 695 06 45, 695 06 45, muy sëñ Malick. Kon daal mbokk yi, ñu ngi dellu ci téere sëñ Alhaaji yi di ci jàngaat njàngaleem sëñ bi, lépp luñ ci andi yal na ko sunu boroom def mu doon lu ñu nangu, tisaaroo gi ak lépp foo xam ne àgg na fa, yal na leen Sëriñ Tuubaa defal tawféex bam doon njariñ dugg ci seen xol ba raxas ko ba def ci ak taalibe kese. Yal na Sëriñ Tuubaa nangu mbooleem def kii ñu koy def it, te Yàlla buñ ci gis suñ bopp, te lépp luñ ci def it yal na jëmmi Sëriñ Tuubaa kese tax, Sëriñ Tuubaa dugale ñu ko ci biir liggéeyam boobu yàq dut àgg. Kon ñu fas yéenee tàmbali téere boobu di xaaju juróom ñaareel bi.